الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Mbokki jullit yi, ñu ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu defal tawfiix, boole noog Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, waaye mu defalati nu tawfiix, nu bokk ci ñi nga xam ne am nañ tawfiix ànd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ci liggéey bu tedd bii nga xam ne mu ngi ko defal Serigne Touba. Yàlla dogal ni ngeen ko doon seetaane ci sunuy annonce, xam ngeen ni Serigne Mountakha bi mu wootee bis bi nga xam ni benn bis la, waaye dafa dajale ay njariñ yu bare bare. Bokk na ci Alquranul Karim, waaye dikrullahi ak xasaidul xadim. Loolee nag lu ci nekk Cheikh Mamadou Mountakha woote ko wooteen woo xam ni néewaa na ci ay wooteem ñu gis mu woote ni nga xam ne noonu la woote bisub tay bi. Te ku ne xam na ne daan na woote ajjumay Tuuba, waaye tey nag ñett yëpp da ko boole benn yoon, waaye indi ca ay dëxal yu am solo yoo xam ne moo ko waxal boppam, ñëpp dégg ko. Waaye bokk na ca ñun lam nu sant rek mooy daje daje dëgg, waaye daje jàng Alquranul Karim, dajale xasida yu bari jàng ko, waaye daje sikrula ci kàddu yu kawe kawe ci àjjuma ji nga xam ne moo mujj ci Muharram. Loola waral bi nu xëyee wala bi fajar ji xottee, xam ngeen ni gis ngeen Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou daal di dugg si fi nga xamante ni mooy jumaa ji bi 5 waxtu rek di jot, ñëw ànd ak mboolem ahlu xasida nag ci biir réew mi. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw nekk ci ay barab yu wuute, waaye fii ci penku jumaa ji, sëriñ bi bi mu fi ñëwee, xam ngeen ni dafa daal di joxe ndigal rek ni ñëpp nañ dem ci jumaa ji julli ji. Waaye bi nga xamante Yàlla dogal na sëlmal nañ rek, liñ njëkk a def mooy tàmbali njàng bi. Sëriñ Ibrahima Gueye tàmbali ko ak Sëriñ Abdou Lahad Touré. Waaye noonu ñu ngeen ko xamee, durus xasida yi di wéy, waaye durus Alquran di wéy, waaye zikrullahi di wéy. Fii nu nekk nag mooy ahlu xasida ci njiitul Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Kon du ñàkk ñu jëlee leen ay réaction ci ñi nga xam ne ñooy ahlu xasida, su ko defee ñu wane liggéey bu tedd bi nga xam ne dañ ko ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha, waaye ànd ko Sëriñ Amsatu Mbàkke, Yàlla suñu Borom yàggal te wéral ko. Niñ ko defee ci zone bi it, noonu lañ ko def ci yeneen zone, incha Allahu taala, ba mboolem kër Sëriñ Tuubaa yi, penc Sëriñ Tuubaa yëpp, fu ci nekk am nañu fa nekk di yëkkati li nga xam ne mooy liggéey bu tedd bi. Kon mbokk yi, damay ànd ak sama caméraman rek ñu dugg ci biir jëlal leen ay réaction, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. أشكره جل على الكتاب والسنة البيضاء والصواب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Ni ma leen ko digge woon léegi rek, xam ngeen ni pavillon bii nu nekk fi la Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou bu nekk. Waaye gis ngeen liggéey bu tedd bii niñ leen ko waxee, ahlu xasida bi nga xam ne ñoo féete Touba Njenne, xam ngeen ni ñoo sëriñ bi ñoo bokk genn kees. Ñoom nag Yàlla daxal dogal ñooy nekk ci kanam sëriñ bi. Sëñ Fallou Sylla imaam lañ fekk ak Sëriñ Abdourahmane ak ñi nga xam ne ñooy bokk yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Macha Allah, mu am solo. Imaam, mu mel ni fekk nañ leen ngeen di doxal liggéey bi, te mel na ni ay ñaari yoon wala ñetti yoon a ngi nii, gis nañ ni saa yu liggéey bi amee, yéen la Yàlla dogal ngeen nekk ci kanam sëriñ bi. Liggéey bi ana nan ngeen koy waajale ak nan ngeen koy taxawoo ba nga xam ne bu ñu ñëwee fii kenn du lekk ci loxoy neen, kenn ku nekk dina yor xasida di durus ci njiitul ahlu xasida bu Njenne?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen bal àq, di leen balu àq, ñaan sunu Borom boole nu jéggal nun ñëpp. Sëriñ Koso, ni nga ko waxee rek noonu la. Maanaam moom liggéey bii moom daa doon liggéey bopp ahlu xasida bu Njenne, dañ ciy jàmbaar te sëriñ bi ba sëriñ ba ràññee ko ci, ba sëriñ bi ci boppam moo gisal boppam, xoolal boppam, yëg ni maa li mu bëgg fii moom ahlu xasida Njenne ñoo ko mënal ngir pas-pas bu dëgër ak it dox ko ci maanaam li ñuy wax ak dogu lool. Loolu nag la sëriñ bi yëg Ba tax na barab bii mu ni nañ ko fi nekkal, nekk fi nii ñu fi nekkee rek, muy lan? Di joxe jukki yi, tànn personnel boo xamante ni ñoom dañuy joxe jukki yi. Taabal yi itam ni ngeen ko gisee ni noonu lañ fiy def jale xasida yi, maanaam xeetu xasida bu nekk mi ngi fi, di li ko dale ci Nuuru Daarayni, Muwaahibu Naafi, Jasbul Xuloob, ba yu ci baree bari. Noonu la ko mbokk yi di tase ci mbooloo mi, maanaam ñu di ko durus bu saa yu ñëwee andi ñu laqartiwaat, ñu lijjantiwaat ko, maanaam mu delluwaat. Noonu lañ ko bindee ba ñu ngi nii carnet bi ñu yor nii ci la limi xasida yi nekk. Buñ noppee fii ci liggéey bi ba tisbaar wala takkusaan ba sëñ bi yeewee nag ci lañ koy dajale. Bu boobaa danañ daal di xam lim biñ fi jàng lépp, xam li fi nekk ci ay xasida, xam li fi nekk ci mbooloo. Loolu nag nu koy sante sëriñ bi, ndax sëñ bi daa baax rek, maanaam bëgg noo dimbali nun tey ak ëllëg, moo tax maanaam mu dénk nu ko ci anam ak sëñ Mourtala mi nga xam ne moo jiitee liggéey bi, ak sëñ Alassane Kane mii nga xam ne moom lañ nekkal ci waar wi, mu ci ko ci am solo, ak sëñ Omar Ndiaye ñoom ñu.
Yàlla dogal na bis bi sëñ bi da daan woote ajjumay Tuuba, waaye tey nag mu mel ni dafa boole alquran, xasida ak zikrullah. Loolu ban soññee nga ci indi?
Waaw, loolu li ko waral maanaam moom xam nga Cheikh Mouhamadou Mountakha saa su nekk day xam ni fi jëm jamono toll, xam itam fi nit ñi toll, ndax nit ñi léeg-léeg dañuy màmm. Màmm gi ñuy màmm nag mooy war a tax léeg-léeg man ñu bëgg a dugg ci lu ñu warut a dugg. Bu boobaa nag sëriñ bi day daal di xam loolu, moo leen di dellusiwaat nag ci kaw yoon wi, ndax loolu alxuraan di wax te saytaane suñ borom di ko wax saytaane ni alxuraan ji ku ko wan ginnaaw, wa man yaxsu an zikri rahmaani fa inna lahu mahisatan dankan. Mahisatan dankan nag day dem ba bari bëgg bari ci jamono ngir wan gi ñu wan ginnaaw alxuraan. Moom nag saa su ne mu nuy fàttali du ñu andiwaat ngir ñuy fàttali ko alxuraan. Diggante alxuraan ak xasida di lenn ne ñett yooyu nag benn mënu cee dem bàyyi morom. Bu dee sikkaru naax naka noonu, wala sikkaru laay akbaru wallaahu yaalamu maa tasnahuun, loolu alxuraan da ko wax. Kon loolu faaw nag ñuy yëg ni nit ñi dañ cee war di dund. Sëriñ bi nag di yëg ni moom saa su ne foofu yi fi lañ war di nekk ba duñ tal leen lu dul tal sëriñ bi. Tal sëriñ bi nag mooy tënku ci yett yooyu, tënku ci alxuraan, tënku ci xasida, tënku ci sikkaru laax. Saa yuñ ko defee rek dana suñ ndimbalu tey ak ëllëg la. Moom kon lu nuy dimbali tey ak ëllëg ak lu nuy tax a mucc tey ak ëllëg, saa su nekk ci la ñuy indi. Ba tax na kon mu jël tànn yooyu, tànn ñett yooyu nag nga xam ne moo gën tey gën ëllëg, maanaam mu fexe bañ jëmbat ko suñu ruu yi bañ koy dund saa su nekk. Ba suñ toogee ay weer yu ne rek mu ñëw fàttaliwaat na ko, woote waat ko bis bi, waaw.
Ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme ni ma leen ko waxoon léegi, kii nu jàkkaarloo nag mooy Serigne Sam Diop. Serigne Sam Diop nag mooy jëwrinu ahlu xasida bu Italie, nga xam ne ni ma koy waxee saa su ne, bisu xasida bi nga xam ne moom ñoo ko jëkk a def ci àdduna, muy bis bu barkeel boo xam ne yaakaar naa tey àdduna bépp roy na leen ci di ko def. Serigne Sam, Yàlla dogal nga ñëw ci bis bi nga xam ne damay wax ne sunu tawfiix la, sunu xaas la. Tey ki fi nekkal Serigne Touba mooy woote bisub alquran, bisub xasida, bisub sikrullaahi. Kon boo ko fekkee, Yàlla dogal nga jóge bitim réew fekke si ko, ana ban soññee ngay def ak it yan kàddu ngay indi ci bis bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Barke na borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Koso, ñu ngi sant sunu borom ñu ko fekkaloo waat, di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool, ànd ko wér, toftal ci sëriñ Hamsatu Mbàkke ak mboolem ahlu xasida yëpp nag, ak fu waaye mën a bàyyi ko. Di leen xamal ne lii mbégte mi ci am mënuñu koo wax, xanaa dañ koy fas suñu xol. Teew gii ñu teewit mën nañu dañu teewal ak diaspora bi yëpp. Am na yeneen mbokk taalibe yoo xam ni teew si nañu ci barab yi, waaye ginnaaw barab bi dafa yaatu, am na ñoo xam ne ñu ko Daaru Xudoos, am na ñoo xam ne ñu koy Hizbut Tarqiyyah yu mag, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ci yeneen barab yi. Waaye nañu xam ne délégation bu bëree bëri jóge nañu Italie ak yeneen barab yi teew si fi. Mbégte bi nag moom mënul weesu mbégte murit, ndax bu fekkee ne bisu xasida dafa am, ki fi toogal Serigne Touba woote ko, bëgg noo dimbali, kon yaakaar naa kenn ku ne loo jàppoon war nga koo bàyyi te fas yéene teew te teewaaleel ñi nga xam ni mënuñoo teew si. Kon loolu mooy dëgg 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 yi pas-pas bi. Di ñaanal Sëriñ Amsatu nag bu baax a baax a baax ak mboolem ay jëwriñam, ndax xam nañ ni njàngum xasida mënut a ñàkk, ndax sëriñ bi bi mu koy bind ñu ko jariñoo moo taxoon. Kon nag durus gi ca kër yi baax na lool, waaye dajaloo gi fii soññee la ci ñëpp, tawfeex la it ci koo xam ne suñu borom fekkee na la ko, ndax xëy na ñun bii mooy suñu ñeenteelu yoon ñu koy fekkee. Ñu sant ci Yàlla bu baax, dajale ñu moom, ndax mën nañ ko def ba mu jàll du fekk ñu ne ci réew mi, waaye loolu wanewul ni pas-pas moo la yëkkati, déedéet, li dogal suñu borom la. Waaye li ma bëgg a wax daal Ñaanal Sëriñ Muntaxa, ñaanal Sëriñ Hamsatu ak mboolem ahlu xasida ak njabootu Maam Borom Tuubaa gi ak yéen ñi nga xam ne yéenay tasaare lépp lu fi am ba ku fi teewul mel na ne teew nga. Kon loolu kenn amul seen pay. Ñu ngi ñaan daal lépp luñ fi jëf, luñ fi yéene, Yàlla na ko suñu borom nangu te boole ñëpp ci yool bi. Te sant nag Sëriñ Amsatu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax jiite na loo xam ni suñu borom defal ko ci tawfeex goo xam ni ñëpp ko ko yéene. Kon nag Yàlla na ko jariñoo, Yàlla na ko jariñoo mbokkam yëpp. Jërëjëf sëñ, jërëjëf.
Xam ngeen ne ajjuma mooy saydul ayam, loolu la sunu borom subhaanahu wa taala dogal ci moom. Waaye ajjuma ji nag, xam ngeen ne Cheikh Mamadou Mountakha daan woote ajjumay Touba, daan na woote sikurlaa di ko ber, daan na woote bisu xasida, daan na woote bisu alquran. Waaye tey nag Baye Aliou, yu mel ne dañoo am xaasi, sëñ bi woote benn bis, woote ci ñett yooyu yëpp, waaye am lum ca dige, am lum ca wax. Xasida nag bi mu ci egsee, ginnaaw bi mu jógee ci alquran, dane nan ko dajale mu bari lool lool, jàmman kasiiran la boole. Waaye lam ca tegit mooy ne nañ sikkar ci ay baat yu kawe, daan ne digle naa ko ci ajjuma ji mujj ci muharram. Kon loolu Baye Aliou, ana yan kàddu nga ci yëkkati ak yan soññee ngay def ci liggéey bii nga xam ne am nañ tawfiixi, sëriñ bi sant na ko?
Alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëf Cheikhna Ahmad al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi ak fuñ mën a nekk ci pàkki suuf yi, waaye ñi ci biir suuf ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci tawféex ju rëy ji nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala baaxeeti nañu ko, te mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote bisu xasida, alquran ak zikrullahi, ba noppi woote ko ci bisu àjjuma, woote ko ci penk jumaa ji nga xam ne dañoo sës rek ci Cheikhul Khadim. Loolu day tawféex gënu koo rëy. Naka jekk sax daana woote bis yu mel nii, waaye bii moom day boo xam ne musta am. Yàlla na amaat nag ci barke moom Cheikh Muntaxa, te mu woote ko te nandu ko ak moom. Kon noo ngi sant Yàlla, maanaam di seeraloo Yàlla, di seeraloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bokk yenentam, di seeraloo malayka yi, di seeraloo képp ko am ci Yàlla ab cër ne dégg nañu woote Cheikh Mamadou Muntaxa, wuy si nañ ko ci njiital Sëriñ Amsatu Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasaayid, ba noppi wutu Sëriñ Mouhamadul Xaban ci liggéey bi, taxawal sëñ Amdu Xadi itam ci liggéey bi, ndax lépp Cheikh Mamadou Muntaxa ci loxoom la ko teg, ma ànd ko ak moom. Sëriñ Koso muy loo xam ne xéewalu suñu borom rek lañ ko mën a jàppee, ndax tawfeex moom Sëriñ Muntaxa waxoon na ne mu ne su ko firi dañ koy nirale rek, waaye lii mën naa wax sax ne kawe na tawfeex, xaas la rek yoo xam ne sëriñ bi moo nu ko sarax, muy tase ci àjjuma ji mujj ci Muharram fii ci barabu sëñ Tuubaa bii, ni ko sëñ Koso waxee léegi, jiital alquranul karim, teg ci xasiday sëñ Tuubaa yi, Baay Faal yi nekk ca penku ba di tudd Yàlla ca kaw, ni ko sëñ Muntaxa santaane. Loola de moom dal de xel. Xam naa ni jamono moom baaxowul jag, lu lëj la, waaye lu ci la joon lii dana ko lijjanti, lu ci jafe woon lii dana ko yombal, lu ci metti woon lii dana ko yombal. Waaw, maanaam ne ko sëriñ bi waxoon ci mawaay bi rek, xat faaka kabla xat baasa fat la fa durru waala wa naf ujaay. Loolu moom bis bi loolu rek ko tax a jóg, te loolu lay indi. Kon alhamdulilah, na ñëpp seenu jàmm, na ñëpp seenu xéewal, na ñëpp seenu barke, na ñëpp seenu aw yiw. Ndax li jafe mooy defal sëñ Tuubaa li mu bëgg, waaye bu ñu xasee defal sëñ Tuubaa li mu bëgg, liñ bëggoon lépp day tàbbi ci suñ, day tegu seen loxo. Te lii mooy bëgguk sëriñ Tuubaa, nga xam ne xéewal la gu ñuy sëriñ Tuubaa xéewale ci barke Cheikh Ahmadul Muntaxa. Nun dongo yëpp nag noo ngi bootu ci gannaaw sëriñ Amsatu Mbakke, di saraxu, di ñaan ak a yalwaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxo la nekk, mu bàyyil ñu Cheikh Ahmadul Muntaxa mu gën a wér te gën fay yàgg ba gën ñoo mën a jariñ, ndax yàgg na noo jariñ ci sëñ Tuubaa ca baayam yu baax ya ak magam yu baax ya. Waaye bi mu ñëwee nag, njariñ li daa gën a baawan, njariñ li daa gën a tuufoo, njariñ li daa gën a tekkaloo, ndax tax nañu gindee ko ci sëñ Tuubaa moom Cheikh Ahmadul Muntaxa. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Ginnaaw boo xamante ni jël nañ réaction yu am solo yooyu nga xam ni niñ ko waxee rek, xam ngeen ni lu bare bare ci site yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji, yabal nañ fa suñu rapporteur, ñu dem fa jël fa ay réaction muy lu am solo.
Loola day wanewaat liggéey Serigne Touba bi, ndax niñ ko waxee léegi, gis ngeen liggéey bu tedd bi nga xam ne moo ne fii ci penku jumaa ji, nga xam ne Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou moo fa féete ci lépp loo xam ne moo jëm ci penku jumaa ji, jàpp barabu Serigne Saliou, jàpp barabu Cheikh Mouhamadou Mourtada, loolu lépp moo fa nekk. Waaye nekk fa ak mbooloo mu nga xam ne mooy diwaanu Ahlu Xasida, sëñ Ibrahima Gueye ubbi woon ko ak sëñ Abdoulaye Touré ak Serigne Khadim Thiam ak Serigne Mambay Gueye. Waaye gis ngeen kuréel yi booba léegi, kuréel bu yéeg rek beneen wàcc, waaye noonu la durus bi di wéyee. Ñi ngeen gis ñu doon def réaction yi léegi muy Serigne Fallou Sylla imam, ñoom ak Serigne Aliou Diop, ñoom ñëpp Yàlla dogal na kenn ku nekk ci pavillon bu yaatoo yaatu nga nekk, ànd ak mbooloo mu takku, nga xam ne xasida bu nekk day mel ni ba ñu xëyee ba léegi jàng nañ ko lu ëpp 100 yoon. Loolu nag li muy wane mooy fexe ba kenn ku nekk gën a góorgóorluwaat ci liggéey Serigne Touba bi. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoom it ñu ngi fi sori si Yàlla dogaloon ñu am yéene teewe jotaay bi, waaye teewuñ ko, waaye mel na ni teewe nañ ko, ndax niñ koy waxee, plateforme yi nga xam ne yoonu murit dajale woon nañ ñoom ñëpp def benn say, àndandoo doon benn, bokk bëgg-bëgg, bokk yéene. Looloo waral fu waay mën a nekk ci àdduna, seen doole yooyu ñu dajale def benn RNTP, looloo waral fu waay nekk rek man koo seetaan au temps réel. Kon ñoom it mooy techniciens yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant caméraman yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci coop jàpp ba mu yemb, ak ñi nga xam ne ñoom bu ñu demee film bi ba ñëw ñoom ñoo koy monté. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom dafa leen tawfeex. Lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi rek, dama ko waxe woon démb, noonu laa koy waxe waat, ñu ngi ko dugal ci biir ñaanu Cheikh Mamadou Mountakha, waaye ñu koy ñaan moom Cheikh Mamadou Mountakha, liñ koy ñaanal mu nangu. Loolu daal ñu ngi koy yalwaan Cheikh Mamadou Mountakha, te mooy na fi yàgg, na wér, na àggale naanam yi, rawatina liggéey Serigne Touba bi nga xam ne daf koo sumbal muy jumaa ji, mu àggal coleet te ànd ko moom ci barke Serigne Touba. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.